Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر. محمد وشفيع المشفع في المحشر. إلى الله يشكو باس قلبي ووجدها، إلى الله يشكو باس قلبي ووجدها.
Xawaaniina wa bikum iqtadaw naimu wa yunisul qaimu wa ma abtasa shahru lfajar wala basaxa nuuruhu fi bardin wala xarrin ila li wa taxsinukum bil ashaar lam yakun dawiri. Maa ngi nuyu sunu mbokk Thiénaba yëpp, jël nuyoo bi ko teg ci loxo Sëñ As Seck, mu tegal na ko ci loxo xalifa général Baye Assane Seck, mu jëlale ko ahlu Thiénaba yëpp. Ni ma doon nuyoo ci nuyoo bii ci Thiénaba, dama ubbee ñaan Yàlla Yàlla sàmm leen, Yàlla Yàlla dëgëral seen ragal Yàlla. Waaye boo ne fa ma at wa xama yaakum, xaw ma lu gën a bonni seen xet, xaw ma lu ëpp doole seeni may. Dëkk la boo xamante ne ñu ngi fi sosete ci ragal Yàlla. Néegi tilim tilimaayu néegi sawara yuy jaamu Yàlla new fa, xërëm new fa, su juutuñu lu dul xërëm Thiénaba lu dul Yàlla. Kon loolu lañu ubbee ñaan Sëñ As Seck. Mbégte rek nag, ndax damay faral di wax ne toujours bu ñu kilifa yi toogee suñu wax du gudd, ndax ñu jàngal ne arti kara inna nihaama fil xora, soo ne arti sëggal noppi na kara kara dafa asaf fi ay munaa jaaji tarxim moo bi karwaan la mooy picc jàmbu jóg, waaye daf koy misaal rek dem bu fekkente ne sëng borom xam yépp a ngi toog, yow nga nekk taalibe, sëggal rek noppi. Moo tax mu ne at ne sëggal na karaa, yow yaakaar picc jàmbu jóg dina ni xaama ne ki ba jëli fi xoraa mu ngi ci dëkk bi. Mel ni suñu as nag Banjoli la, waaye dafa ànd ak it ay Banjoli. Adaa ngi si peggam ak wàcc na ba yëpp. Loolu la ñu ne sunu amal lu jot rek. Fekk da la wax ne nag nga dolli doole ñaaral sa taaliba yi nga am fi ci Gollom. Man de seede naa ne li nga leen jox téye nañu ko ci bu dëgër. Dañuy wirda, dañuy wasifa, dañuy xadara. Te tariixa Cheikh loolu la laaj. Képp koo xamante ne xalifa général bu la juróon sax te doo wirda, doo wasifa, doo xadara, génn nga tariixa Cheikh Tidiane. Waaye ñi nga am tey, loolu nga leen joxoon, ñu ngi ko teg nañ seen tànk, ñu ngi wirda, ñu ngi wasifa, ñu ngi xadara. Bàcc mii tey mooy ubbi wasifa wi, moo koy tëj. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Anta huwa la ilaha illa anta, astajabna bi nuurillahi min sharri kulli ma xalaq. La hawla wala quwwata.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Bokk yi nu bokkal diine ji, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku si nekk fa nga toog, fekk naa la fa sukk say tànk ni la assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ñaan Yàlla it, képp ku fi ñëw, Yàlla na Yàlla faj say aaju. Ku fi doon jàngoro it, Yàlla na Yàlla saafara ko. Ñi nga xam ne xëj naa finaanuñu fii, ñu ngi leen di wax leen dalal leen jàmm, ndax ñun ñëpp yaakaar naa ne noo bokk dëkk. Dëkk Gollom loolu la baaxoo, ku fi ñëw jàpp nañu ne yaak ñoom yi ki fi jëkk ñëw yéen fi bokk dëkk. Surtout nag ñi nga xam ne tey ñoo fi ñëw, ñu leen tudd ay gan, ñun jàpp ñu ne suñu ay gan lañu, waaye dañu leen fi nekkaloon rek, muy ku mel ni sëñ As mi nga xam ne moo fi ñëw ànd ak sëñ Adama te teg ko si ndigal. Kon ku yor ndigal la di Baye As Seck, nu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla yàggal en bi nga mu xam ne moom la enu di en ab maamam. Yàlla na Yàlla yàggal ko fii te wéral ko, te nu yàgg ko fekk, yàgg ko gunge si liggéey bi. Nu ngi gërëm bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoo dalal li di xale yi, comme ni ko imaam waxee léegi rek, sëñ bi. Nu ngi sant Yàlla bu baax, waaye nu ngi sant xale yi nga xam ne ñoo ne si dëkk bi, ndax lii képp ku ñu ne yaa jiite dëkk, bu ñu la ko taxawalalee, boo waxee soo waxul, xam nañu ne soxol sedd na. Nu ñaan Yàlla bu baax, Yàlla guddal seen fan, def leen ay mag. Di ñaan sëñ bi nga ñaanal nu xale yi, waaye ñaanal nu itam mag ñi nga xam ne ñoo tette xale yi ba lii am. Sëñ bi, ñëw nga ci dëkk boo nga xam ne, ni ko Papa waxee léegi, tariixa bu nekk laal na ko, waaye Gollom boo fi defuloon loolu kon du neex, ndax Gollom benn bopp la ba nga xam ne sëriñ bu fi ñëw yaay sëriñu ñëpp. Gollom benn bopp la. Gollom seen ak mànkoo gi ñu leen di wax, ni ñu koy waxee si biti, noonu la amee fii si biir. Lu si nit jàpp, ñëpp a ko bokk. Lu si nit bàyyi nag, ñëpp bàyyi ne ko. Gollom dëkk la bu nga xam ne damay wax ne du nun nag, mag ñi la woon, waaye nu ngi ñaan ku fi ñëw nga ñaanalal nu lii nu mag ñi bàyyi leen mu bañ a yàqoo suñuy lox. Dëkk bi noonu la mel, benn dëkk la, benn bopp la. Xamuñu gan, xam nañu nag jëkk ñëw, waaye jàpp nañu ku fi ñëw yaak ñoom yéen a bokk fi nekk di dëkk bi. Sëñ bi, nu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaara, di la jox sa wàccuwaay. Dañoo ñemewul nag wax, ndax imaam mi nga xam ne mooy suñu kilifa, mooy suñu sëriñ, nee na moom ñemewul a wax. Kon nun xamoon ñu war a def, ndax nee na ay bànjoloo fi nekk, moom mu jàpp boppam piccum Jàmba Jóob. Kon ñun nag sañ nañoo bopp jàpp suñu bopp piccu tuut ni noppi. Aadaa tax ñu wax, waaye kon du ñu yëkki suñu kàddu. Nu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sant ñëpp. Képp ku fi ñëw, nu ngi lay ñaanal Yàlla. Booy dellu, nga dellu si jàmm, fekk fa jàmm. Bu ñuy tàggoo, tàggoo si jàmm, déggante si jàmm, ba gisaat si jàmm. Asalaam, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ma seer mi fi mujjee jóge, Yàlla na Yàlla beesal seen yërmande. Fa tabarakallahu, mel na ni bu góor mag fay ñëwoon, mooy jàllale kàddu yi, parce que mooy porte-parole lu kër gi, waaye wéradi moo tax mënul ñëw. Joogu it nee na mu ngi gërëm di sant daayira bi.
Benn góor de noon na ma Sekk, ma ne ko mun ma militaire de fekk garaate fekkewu ko, mbokkam fekkewu ko. Waaye li ma mën a waat, Njoogu bi ngeen koy tuddee bés bi fekkewu ko, mbokkam fekkewu ko. Waaye si lan ngeen ko tuddee bés bi? Ay qualité am. Wax nga léegi ni lépp lu daayira bi musa ànd, Njoogu loxo am na sa biir. Kon tey su ngeen ko tuddee bés bi, def ngeen li leen war. Yàlla na Yàlla fay leen. Yàlla bu suñu mujjee gàmm. Sëñ bi, ñu ngi lay gërëm di la sant. Njoogu nag bi ñu ko tuddee bés bi, ànd na kay bokkam yépp. Fu mbokk ña fekk seen Njoogu ci bés bi ngir Yàlla màggal bés bi. Ka sa jiitu mooy Mor Gueye mii jógee ba kër ngay di magu Njoogu, di mag lool. Dama toog ba ma ñeewante ko ci toogaay bi. Li Njoogu yi wéradi wéradi moo ko tane, parce que moo ko mag. Kon bu Njoogu wéradi fekk na. Kon ñu ngi gërëm képp kuy doom, képp kuy jarbaat, képp kuy xarit, képp kuy dëkkandoo, fekki na Njoogu ci bés bi ànd ak yéen. Waaye defe naa nag kenn du ne warul mën a nekk, parce que yaakaar naa ni Thiénaba wàcc na ëtt Baye Gorgui Sarr ba tey, bu dul benn du ñaar. Nun li noo nekk nekkee xele, nu nga xam ko ci Ibrahima Seck ci kër Baye Gorgui Sarr, musul dog ba bésib tey. Kon Njoogu nee na ci kàddu góor mag Sarr mu ngi gërëm ñépp. Yàlla xam na ni su doon wax ba fajar du mën a jeexal seenam ngërëm. Jigéen ñi tubarkal ni ngeen ñëwee nii la. Ma sëriñ bi Sëriñ Mansour daanaa wax ni jigéen ñi ñooy kirij yi, ku leen sàggane sa otaa paanul rek. Waaye billaahi ku am bés geesu leen, yàlla na Yàlla fay leen. Waaye rafet na, ànd bi jekk na. Sanga bi Baye As, ñu ngi lay siyaar Sekk Mori Ngoone, di am mbégte si yow lool. Bis sa papa toogee di sëñ Assane Seck, li ñu jëkk a def mooy gollam gépp a mobilisé. Ah waaw, parce que duñ si jëkk nag tey mujj si lànk nanu. Baye As ànd ak nun ba dara xewul, bàyyiwunu bàyyiwunu, ñuy ànd ak moom ba mu tey toog xilaaf duñ dàkkul benn daayira jiitu. Gollam gépp a mobilisé dem si kanamam, sukk ci kanamam. Ñu ñaanal nag di fàttala ko sunu jàmbaar ji ki nga xam ni moom la Baye As óolu woon, ki nga xam ni moom la dëkk bi óolu woon, di Alhaji Malick Niang. La ilaha illa. Yàlla na Yàlla doole leeram fu mu tëdd, yàlla na Yàlla doole leeram fu mu tëdd. Waaye géew bi itam am na ko fi daa toog wéra dee ko téye, yàlla na ko Yàlla saafara ba mu dellu siwaat si géew bi di ustaas mu xaddam Mor Lo. Amoon xorom la, ku amoon xorom la si bés bii. Kon ak ñàkk teewam bu mbooloo mi teew ñépp, sëñ bi nu ngi lay sàkku nga ñaanal ko ak mbooleem ko feebar, Yàlla saafara la. Di ñaanal sama waa ji Njóogu, Njóogu yàlla gudd fan. Bi lay ko baax na sax mbaax jëkkewul tey, da ngay def te doo wax. Nit ñi nag ku mel Assane Seck la ñu xam, kuy def yow laa meñam tane la rek, waaye da ngay jëf te doo wax. Donc jërëjëf, yaa di góor, yaa baax. Mbooloo mi su ma toppee wax ji dinaa jëlaat beneen temps te jaru. Yaa baax mënu la passé baax. Ñu ngi gërëm ñëpp di.
Ndax ginnaaw bu sëñ As sàkkoo muy teew de temps en temps, muy loo xam ne itam teewaayu ñaan la ak jaajëfal, comme ni ñu fiy teewee rek, lépp di gën a baax. Loolu moo waral teewaayam bi. Sonn la démb, mu nga woon ci inauguration ba woon Touba, Sëriñ Moussa Mbuub, daara jooju mu fa liggéey, tabarakallahu, mu ànd ak jàkka jóge fa tey def wax dëgg Yàlla ci yu mel ni ci la yendu, ñëwaat fii teew fi. Kon sëñ bi waaye di nuyu imam bu baax, sëñ Adama, jërëjëf, Yàlla guddal saw fan, sagal nga kër gi, sagal nga tariixa bi, sagal nga bokk gi. Seen ànd bi Yàlla na Yàlla dëgëral ko ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu imam bu baax, di nuyu muxaddam El Hadji Baye Mor Lo. Ñaan gën ko ñaanal léegi te mooy mu wér ba dellusiwaat ci mbooloo mi, Yàlla na ko Yàlla def. Jàmbaar dëgg la, ñépp xam nañ ni jàmbaar la. Ñu koy nuyu, di nuyu njaboot gi, di nuyu waa Gollam yépp, di nuyu président daayira bi, di nuyu présidente bi.
Di nuyu ñi ànd ak sëñ As yëpp, di nuyu ñi nga xam ne dañu fay ñëw tam teewal fi ay responsable politique. Monsieur le maire di suñu xarit, fa tabarakallahu, ñi ko fi teewal, ñaari maire yëpp sax, ndax kenn ki suñu jarbaat la, kenn ki suñu xarit la, tabarakallahu. Di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal, di ndokkeel ñëpp ñi nga xam ne dañ leen a cërale ci bés bi. Waaye mënuñu cee ñàkk a tudd nag soxna Fatou Wade. Fatou dafay suñu jarbaat boo xam ni Yàlla daf koo baaxal, mu bëgg Thiénaba, di ci dox lu baax, looloo ko jox cër bi mu ko ma ci guddal, ndax dégg ngeen sëñ Adama Seck lim ci wax, ñun ñëpp la ko waxal, tabarakallah. Di nuyu waa kër Sëriñ Thiénaba yu jigéen yi fi nekk. Soxna Asta, ñu ngi lay nuyu bu bàyyi Mori, di nuyu soxna Fatou Seck ak ñi mu ko bokkal ñëpp. Di nuyu sama soxna mu nga dalee toog, soxna Fatmata Cissé, di am mbégte ci moom. Ci bëccëg la ma woo, tàggu ma, ni ma dama bëgg a dem gunge ji soxna Fatou Wade ci invitation boobu ñu ko ñëw, fa tabarakallah. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp. El Hadj Pam Mboup, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga àndal ñëpp. Defe naa ni nag su joxe micro bi nii rek ñu continuer programme bi daganoon, dama koy def, waaye awma droit def loolu, awma droit yi dugg ci beneen xeetu way budul bi ñu ma fi askanal depuis may toog ba léegi. Ndax suñu Aadama ci biir waxtaanam yëpp, fu mu duggee ci Ibnu Mayib rek daal ni Pape Mor nangam, Pape Mor nangam. Tabarakallah, sëñ Adama, jërëjëf. Am na tuuti loo doon nettali ci rajas boobu ma defoon ci benn gàmmu. Ndeysaan, situation bi laajoon ko rek ma def ko. Ndeysaan, ba ma fay jógee, yow sax yaa ma tere, parce que dama ni ba ma fay jógee damaa feebar. Sëñ Adama ni ma bul waxati da ngaa feebar, da ngaa xaalu. Waaye benn sëtu sëriñ Canaba bu nekk ca Paris mu woo ma, ma waxtaan ak moom, mu ne ma: "Ah Pape Mor, seetaan naa la, déglu, gis naa la ci YouTube bi nga rajas 80 et quelques way yoo xam ni kenn awwu la, nga rajas ko." Mu ne xanaa xamoo ni oto am na benn hélice bu ne ci kanam nii di daw nii, bu moteur bi waaj a tàng mooy déclenché, mu def nii, bu taxawee oto bi day chauffé, boo taxawul moteur ba day toj. Mu ni ma li la dal mooy suñu maam bi mu fëyatee téere bi, Ibnu Mayib bi, fëyate ko, fëyate ko, fëyate ko, nar koo jël pour gàmmoo ko. Li ko Yàlla jëkk a xamal ci téere bi mooy téere bi ku ko jàng ba asamaan set te amul ay salaatu ala nabi ci diggante bi mu lay seddal, buy fajar ngay génn àdduna. Mu daal di jël salaatu ala nabi bi def ko ci. Moo tax téere bi dafa naan taxmis la, xaw ma, ah du taxmis la, juróomi way la. Ñu ne diw moo def ñeent yi, xaw ma kenn moo ñëw def juróomeel bi. Waaye kon bay boo ñu wax di juróom-benn la, parce que sa maam Seydul Mujaahid, maam Ahmadou Seck, moo ci indi juróom-benneelu way boobu. Nga xam ne boobu, nga xam ne bu ñu yëkkatee salaatu ala nabi bi daw balaa dellusiwaat ci yow nga sedd, mooy hélice boobuy daw. Kon sa maam, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla na Yàlla dolli ay leeram, képp ku wekku ci moom ak wekku ci beneen mag bu nekk, Yàlla na Yàlla defal la jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon way boobu, ñetti way yooyu nga xam ne moo mujj, sëñ bi di ko àggalee gàmmu, dafa am benn année, moo tax mag ñi kenn mënu leen a fay. Dama wax Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, ma ne ko: "Baye Cheikh Tidiane, ku ma gën a jaaxale ni yow amul." Xam nga su gàmmu daan des 3 fan wala semaine, daf may woon ni man nañu répété ñetti way yu mujj yi. Ma ne ko: "Baye Cheikh nag jaaxal nga ma." Mu ne ma: "Ci lan?" Ma ne ko: "Baye Cheikh, li nga mokkal lépp ci àdduna, ñetti bayit yu mujj yi rek mënoo koo mokkal." Mu ne ma: "Pape Mor, mokkal naa ko, waaye cëy la ma xam boo ko xamoon." Ma ne ko: "Loo xam?" Mu ne ma: "Ngoonu gàmmu su ma toogee ba commencé ñetti bayit yooyu, képp ku ma sa doon xalif généralu Thiénaba ci sama maam ba léegi, dañ lay teg ci sama kanam xoobe la or." Barke alxuraanul azim moo ma ko wax. Loolu nag mën naa jànn xiloo ku nekk, te loolu moo fi nekk ba léegi. Moo tax ren bi ñu tolloo ci àggale ko, Baye As ni Modou Cooti, Modou, waxal sëñ Mor mu àggale téere bi, damaa soj. Sama àll dafa dellu ci Baye Cheikh. Ma xam ne xëy na am na lu mu gis, am na lu mu jàkkaarlool ba mënatul a yëkkati benn baat. Mu ne ma àggaleel téere bi. Kon moom itam Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Téere boobu nag lañ bëgg a barkeeloo. Noo ngi ñaan képp ku aw, Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Ku fi toogaale feebar, Yàlla na Yàlla wéral la. Soxla bu fi waay indaale te aw téere bii, Yàlla na Yàlla faj aajo boobu ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sama ñaari gaay yi nañu wér te gudd fan te bari xaalis, ndax loolu moo leen jég. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil bashar wa shafi'il mushaffa'i fil mahshar.
إلى الله أشكو بأس قلبي ووجدها، إلى الله أشكو بأس قلبي ووجدها، لبعد حبيب الله أشاخت بعدها، مناي من الدارين للحياء وحده، يديخ نطاق الصبر عنه وبعده، وهل يألف العظمى أمن يبتخي الرياء. محمد وشفيع المشفع إلى الله يشكو بأس قلبي ووجدها، إلى الله يشكو بأس قلبي ووجدها، لبعد حبيب الله أشاخت بعدها، مناي من الدار للخيا وحدها، يديخ نطاق الصبر عنه وبعده، وهل يألف الأغمى أمن يبتخر يا. اللهم صل على محمد سيد البشر. وشفيع المشفع. لقد مسنا طول الفراق من لقد مسنا طول الفراق، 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 لقد مسنا طول الفراق بنسبه، فصرنا نحب الموت كديحا بكربه، فيا ليتنا متنا كراما بحبه، يسير علينا الموت تفيدا بقربه، ومن خسد المحبوب بلم يسأل البخيا. اللهم صل على محمد. وشفع المشفع. فيا ربنا في أرضي وسمائه، فيا ربنا في أرضي، فيا ربنا في أرضه، نيلين فيا ربنا في أرضه، نيلين فيا ربنا في أرضي وسمائه، فيا ربنا في أرضي وسمائه، أمتنا على تصديق فإنا وذو العشواء يا بدائه، يشوق علينا العيش دون لقائه، إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا، إذا الدين لم يكمل. Sëriñ Aada samaam ne إذا الدين لم يكمل gaañi nee leen فلا كانت الدنيا. فيا ليتنا متنا احتراما بحبه. Maam ne, maam ne, maam ne يسير علينا الموت في جنب قربه، إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا. إذا الدين لم يكمل، فلا كانت الدنيا. إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا. إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا.
Lool teew gi ñu teew fii ngir Yàlla ak mbokk jaboote ñëpp. Di nuyu suñu sëriñ yi, di nuyu suñu sëriñ yi jóge Canaba, di leen siyaar, di leen nuyu bu baax, di leen siyaar bu baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm leen, wattu leen, aar leen, guddal seen fan. Liggéey bi ñu nekk di ko wut ci seen maam, muy liggéeyu Yàlla ak yonente bi, lépp luñ ci yéene bëgg ci may ka man bëgg ko ci, Yàlla na Yàlla may leen kartan buñ ko mutalee ba fañ ko bëgg àggal ñu àggale te mu yàgg lool. Di nuyu nag waa dëkk bi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di wax nag ci turu Ablaye Lo mi toog, suñu ndijaay, maa ngi na koy cuun. Man maa ngi na koy cuun, ñoo bokk ndey ak baay. Ablaye mii mooy sëriñam, ndax aale mi sëriñu na koy cuun, Ablaye mii mooy magam, ñu bokk ndey ak baay. Na koy cuun jël yëpp teg ko ci loxaam pour mu joxel ko leetar bi, sànnil ko ay kàddu, mu delloowaat ma ko. Kon ci turam laay wax ak ci turu Nogoy Cuun. Su Ablaye nee na moo Nogoy Cuun ak i mbokkam ba ci man mii, ñu ngi sant ñëpp, sant waa daayira bi, sant waa Gollam, sant ñëpp, ndax ñun ñi Gollam lañu dëkk, ndax suñuy ndiyaay ngi Gollam, suñuy doomi ndey ngi Gollam, suñuy doomi baay ngi Gollam. Ndax imaam suñu ndijaay Muxaddam Mor Lo moomu ngeen doon wax, suñu ndijaay la. Boo demee ku mel ni Ibrahima Jonn mi toogoon fii, suñu doomu ndey la. Eecaan ñang mële suñu doomu baay la, ak ñeneen ak ñeneen. Sant ñëpp nag, gërëm ñëpp. Waa Gollam sant nañu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Imaam Mbay Wàdd Mbuub di suñu wëllëre lool, Yàlla boole nu ba ñu nekkee ndaw lool ba léegi nii. Yàlla dogal na ba ñuy ànd booba amuñu guñu sax ay soxna. Kon loolu yàgg na. Kon noonu Gollam la ñu dëkk. Allah Ablaye loolu nag nee na moo ko na koy sant nañu waa Gollam lool, sant waa daayira bi lool, ndax lii tuutiwul. Suñu demee banaan suñu bis bii ñiñ ko tudde ci nga bokk, loolu lu rëy la, cër la, taxawaay la. Kon ñu ngi leen ciy sant, Yàlla ngeen ko yàgg taxawee, te lépp lu ngeen ci jëf Yàlla ko Yàlla nangu, lépp lu ngeen ci jëf Yàlla ko Yàlla nangu fay. Ablaye daal ak Nogoy Cuun ak man mii, li ñu bëgg a wax ëpp na loolu, suñu yéene paase na foofu loolu, waaye bis bi moo tëdde noonu. Kon dañu koy xame noonu rek, ndax Yàlla ak mbokk ak bis bu rëy bu toll nii moonu jaral ñu toof booba léegi. Ndax Yàlla xam na ni biig damaa fanaanee biig toog ba fajar daanaka fële ca Grand Théâtre, Serigne Moustapha Sy lañ fa nekkaloon, ndax programme bu ñu fi doon def. Kon biig damaa fanaanee toog. Kon loolu yëpp nag bu ñu toogaatee fi tey ci ngoon ba léegi itam jaral nañu ko, ndax tariixa bi, ndax suñu baay taalibe Serigne Ibrahima Seck la woon. Yàlla dogal na man fa ma yoroo ci tijaan yi, maa ngi nekk tijaanu Tiwaawan, waaye yëpp nag tariixa bi benn la, kilifa gi genn la. Kon Yàlla Yàlla nangul ñu, yërëm suñu way jur yooyu jiitu, nekkoon nag ay jàmbaar lool ci tariixa bi. Kon noo itam bu amee taxawaay boobu ci fi mu nekk bañ cëral ko ci it, loolu lu mu doon la, waaye Yàlla saxal ko ci, saxal nu ci, boole ko ak ay jëkkëram ak i waajuram ak mbokk yëpp. Kon daal kàddu yi gudd na te amul solo, ndax man mi koy wax am ma solo, damaa ñàkk solo lool, waaye maa ngi jéggalu lu ci dëng, ñu xam ne rek sama matadi la, ñu jéggalu ko, jéggalu ko mbooloo mi, jéggalu ko kilifa yi, lu ci xaw a jaar yoon yi ñu sant ko Yàlla. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Mu woo ko sànq téléphone, mu ne noo mën a def na ko teewal Gollam, ndax mbir moomu.
Mbir moo xam ne yaa kër gi
Nee na mbir moomu dafi am yëg-yëg bu bari. Maire Momar Ciss mu ngi nuyu sëriñ bi, di ko ziyaare bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom guddi gi yal na ci Yàlla def tawfiix bu baax, amin. Kontaan nañ lool, sant na leen lool.
Te lépp nag.
Te lépp nag.
Maanaam Youssou
Youssou Male moom moo ko waral.
Parce que Youssou.
Parce que Youssou.
Ci moom la bokk.
Ci moom la bokk.
Youssou.
Youssou.
Mu nekk xale boo xam ne.
Mu nekk xale boo xam ni.
Yitteem yëpp yëpp yëpp.
Yitteem yëpp.
Li ci ëpp Thiénaba la.
Li ci ëpp Thiénaba la.
Kon nag bu fekkee ne.
Kon bu fekkee Youssou Yàlla dogal mu bokk ci organisateur bi.
Bu ko yëgalee.
Bu ko yëgalee.
Ñëw moo ko waroon.
Ñëw moo ko waroon.
Waaye nag nu mbir mi.
Waaye nag ni mbir mi demee la.
Ñu ngi leen di sant leen
Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Di siyaare sëriñ bi.
Di siyaare sëriñ bi.
Di siyaare ñi fi nekk.
Di siyaare ñi fi nekk ñëpp.
Di ñaan Yàlla suñu borom.
Di ñaan Yàlla suñu borom.
Guddi gi daal.
Guddi gi daal. Yàlla na ci Yàlla def tawfiix bu baax. Amin.
Yàlla na suñu borom yaatal bu mu ëpp lii.
Yàlla na suñu borom yaatal ka ba mu ëpp lii.
Maire Momar sant na leen.
Maire Momar sant na leen.
Gërëm na leen.
Gërëm na leen.
Wasalaam.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alamina, alhamdulilahi rabbil alamina. War nañu sant Yàlla. Yal na Yàlla nangul nu cant. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki Thiénaba, di mbokki Gollam, di sunu chef de village ak imam, noo ngi leen di sargal, di leen jaajëfal ci bés bii tey. Yàgg nañu doxal bés yu mel nii, waaye bésu tey bii ñiy doxalaat ci waa fédération bi, liy daaneel sampa bii dana ma jaaxal tey. Yal na Yàlla nangul nu. Ay jàqare it dal na ma tuuti, ndax soxna Absa Diop lañu tudde bés bi, may magam nu ànd ñu tudde bés bi sunu bàyyi Njoogu Saar. Te xam na it nu di doom, doom yooyu manul am daraja ci way juram, doom yooyu manul am jëf ci way juram, doom yooyu manul am wax boo xamante ne way juróom wax lu ba pare muy waxaat doy na waar. Moo tax kera Mor Mbub Sarr dafa wax ne ñiy tudde dañu xamul, waaye bu ñu xamoon di ko juwele, ndax nun dañu di doomu caareen ak ngayeen. Waaye Njoogu yor responsabilité boo xamante ne ñu jox ko ko, nun noo war a ànd taxawu ko. Kon nag bu nu mënul joti si moom, lépp nag xiiwal la ak cant. Yàlla na Yàlla nangul nu. Waaye nun dey wax du nu yomba tey, jëf du nu yomba tey ngir sunuy waajur. Yàlla na Yàlla fayal nu leen, Yàlla na taxawaay bi yàgg, Yàlla na teraanga yàgg. Waaye xele itam tànn ngeen aji ab sa jox ko ko nag, loolu rek moo nu si diise, waaye du la neen. Ndax kaay nu ànd dem ci Yàlla, kooko wax mu kontaan. Te it amul benn doom aadama boo xamante ne man ngeen da jàpp si nit tudd ko gollam ñu sofat leen, ndax seen jëfi démb si mag ñi, seen doxalin si mag ñi, seen yar si mag ñi, seen diine si mag ñi. Kon nun jaajëfal leen la ñuy def, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Sëriñ As, sa liggéey rafet na ci tundu Jandeer, waaye sa liggéey rafet na ci gollam. Lii bu amee sa plan boo xamante ne esegul la, te sa plan boobu du échec, day yokk waaye du échec, te ku la toppa jàll. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla na taxawaay bi yàgg. Sëriñ As, jërëjëf. Bari na doom yoo xamante ne rëccoon nañu te delloo seen ngënu yépp ci tarixa bi. Jërëjëf sëñ As.
Yal na Yàlla fayal nu la. Yaa ngi béy waar woo xamante ne sëñ Ibrahima Seck dafa musa wax Baay Ibu Saaxo ne ko surga Alaaji Abdu, mu ne ah, mu ne ko sunu surga bii si diina ji, bu nu amoon ñetti surga yi nu mel sunuy tool du booy. Waaye sëñ As, surga bu mel ni yow si Thiénaba, Yàlla na doon 10, ndax kon dara du booy te léppay dem. Yàlla na Yàlla fayal nu la. Absa nag kontaan na, ay bokkam kontaan na, njabootam yëpp kontaan nañu. Ndax li waral loolu, nit ki lépp lu muy bubbawoo daf koy ndiru, te moom dafa yaroo ci Thiénaba, màgge ci Thiénaba, liggéeyam fekk ci Thiénaba, lépp lu mu am ci Thiénaba la. Kon lépp lu ñu ko dugal ci wàllu Thiénaba, mbégte la ci ànd ak bokkam. Yal na Yàlla fay leen. Jërë ngeen jëf. Ñi toogaay bi yàgg na, ñi war a soxla bari na, waaye kon dinaa ci wax ba ci kanam. Fii ma toog di wax tey, li ma gën a diise am yëg-yëg mooy wax bu mel nii bu daa dal ci sama kaw, damay geesu jox ko Alaaji sëñ Mor Lo. Waaye Yàlla dogal, waaye nu wax alhamdulillahi rabbil alamin, ndax gënoon na fee métti te yaakaar dolleku na. Thiénaba ahlu sekkeen yëpp ñaan ngeen, nangu na itam, waaye dolli leen nu ñaan mu gën a ñëngu ba ñëw si xadara bi teyaat palaasam. Palaasam nag dara manqué wu si, mu ngi dox na mu war a doxee. Mor Lo ngay gis li tëraayam di yàgg yàgg si dëkk bii, bépp xew-xewu jàmm, bépp xew-xewu ndogal, lépp lu mu doon wërsëgam mu nga sa biir te du ko boolee wax. Kon nag téye na dëkk bi, jàpp na dëkk bi, dëkk bi jàpp na ko. Waaye Thiénaba gis nañu ñaan yi, gis nañu taxaw bi, waaye yokkal leen nu mu jóg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Daaneel muy waxtaanu Sëriñ Aada mi. Li jommil ñëpp dama jommil mooy waxtaanu Sëriñ Aada. Mook Sëriñ As, ñun dañ leen di wettali rek, ndax si tool bi lañ leen fekk. Moom muy koo xamante ni si ñun day am sax conférence, jamono mayu ko mu defi ko, mu woo ñu yónni ñu ko. Kon moom képp ku yor micro rek amee na ko jaajëf. Kon duñ waxtaan. Sëriñ As sunu kilifa la, jàngal ñu. Ñoom teraanga li lañu séq ak ñun. Kon tey dañuy doyloo kàddu Sëriñ Aada. Te wax dëgg Yàlla, bu nu waxee dee dëgg rek, bu dee yonent bi rek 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 la, lim fi wax moom mënatuñ ko romb. Kon du ñu jëlaat kàddu nag di jaar fi mu jaaroon. Du guddi gi nag, du toogaay bu yàgg bi, ndax bu doon guddi mën nañ ko def si 5 minute wala nangam, waaye danoo daanu comme ñëpp. Sekk, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla dimbale. Sëñ As, jërëjëf. Moom damaa dugg këram tey rek, mu yëkkati yére ñeñ ñetti morso jox ma ko. Kon foofu rek laay taxawee, sant ñëpp, gërëm ñëpp, nuyu imam bu baax te di ko ziyaara, waaye nuyu yaay Absa bu baax, nuyu soxna Fatou Wade di ko ziyaar ngir teraanga yu mu saxoo dina ko defal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ci xolam, ndax ñoom maam Amari Ndaak Sekk la ñu am. Kon yow sa teraanga matale na Thiénaba, ndax ku matal, ku teral Serigne Thiénaba, teral nga ñëpp. Kon li Serigne Ada wax da cee dolleeku, waaye teraanga ji noonu la toppe ba Thiénaba daj. Serigne Cheikh nee na sant na, gërëm na. Soxna Fatou nag, dama koy lima rek délégation bi ma sant, du ma waxati kàddoom parce que mënatuma ko sax, ndax ñii toog fi waxtu wi toll, waxtu wi yaatu woon nga xam, waaye ni day jukki ñen nag may jox xaalis rek. Waaw, xaalis da baax na. Soxna Asta Seck mu bàyyi moor yi mi ngi nii, ci suba la jógee Thiénaba ni ko non kàddu soxna Fatou gi sa waay, xaaral tuuti rek, maa ngi keese, maa ngi lay jox. Bu ma daggee boo léegi du ma ñëw de, bés boo ma daggee boo léegi du ma ñëw de. Maa jiitu fii tàgg yonent ba ñëpp yi daan man awma kàddu, kàddoom rek laay wax. Nee na soxna Asta Seck mi ngi nii, ci suba la ñëw wettali ko. Loolu sa mbaax la, dama koy ràmmal, duma ci commentaire. Waaye soxna Fatmata Cissé, El Hadji Mor wax na ko, di soxna suñu mag ji. Kon Fatou, sa yëg ak sa teranga yaatu na, ñii kenn amu ci jot. Kon buñ départ di Thiénaba ñëw añ seeg yow, sañ se gunge la, sa taxawaay ci kër Seexu Thiénaba mat na. Yal na Yàlla fay la. Waaye mi ngi ciy génn tamit Maam Jaañ Jandeer, bokk na ci ñi ko gunge. Ndey Xadi, Ndey Xadi Mbóoj, moom it bokk na ci ñi ko gunge. Mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm. Jóge nag ba Sébikotane, moom it sant na ko, gërëm na ko. Waaye Soxna Jaal Fall ak ay rakkam yépp ñëw nañ. Bàjjanam nag soxna Caawa Wadd, yaakaar naa bu ko tuddee famille bi yépp dugg na, gunge na ko fa tabarakala ci biir ak ci biti. Waaye Walti Wadd moom it macha Allah gunge na ko. Waaye ñi ko gunge ñépp bi mu taxawee fii fa tabarakallah kar gannaawam daa fees dal. Soxna Fatou sant na, gërëm na. Noonu nag suñu diggante ak yow romb na lii. Ñi ngi lay ñaanal ci barke yonent bi, li nga am kër Serigne Touba am ko kër Cheikhou Thiénaba, Yàlla na la jig jignu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw bi ñu nuyoo mbooloo mi, ñu ngi jël nuyoo di nuyu Serigne As Seck borom digal, di nuyu Serigne Adama Seck, di nuyu Serigne Madické mi ak njabootu maam Ahmadou Ndak bi yëpp, di leen ñaanal ñu yàgg lool suñu kanam tam ànd ak wér. Ñaanal suñu wéjur El Hadj Pape Mor Gueye, ñu koy nuyu bu baax. Ñun dañuy kontaan ci moom ndax saa yu duggee ci dëkk bi, ci suñu kilifa lay jubal, ndax loolu sagal ñu la. Yàgg te ànd ak wér. Di nuyu imam Babacar Mbuub, di imam ratib bu dëkk bi, ñu koy ñaanal yal na Yàlla yàggal ko suñu kanam. Di ñaanal chef de village suñu baay El Hadj Abdou Gaye, mu yàgg lool suñu kanam tam ànd ak wér. Di ñaanal magi dëkk bi yëpp, bàyyi ñu kenn. Waaye di sant bu baax suñu pare yi nga xam ne ñoom lañ tudde woon bis bi, di suñu baay Ndiogu Sarr, di monsieur le maire, monsieur Momar Ciss, ñu am taxawaay lool ci bis bi. Lépp loo leen gis ñu mu nekk fi, seen loxo ngi ci biir bu baax a baax a baax. Waaye di nuyu suñu yaay Absa Diop, di nuyu soxna Nogoy Cuun, ñoom it di suñu yaay bis bi, tudde woon leen ko. Ñu ngi leen di sant bu baax, ñoom it ñu dugal seen loxo bu baax a baax a baax. Bi ñuy réunion dama ni gars yi, bis bi duñ ko tuddee ku ko yelloowul, ku liggéeyal maam Ahmadou Ndak rekk lañ koy tuddee, ndax it loolu moom moo ñu war. Ñun ci liggéeyal maam Ahmadou Ndak lañ nekk, képp kuñ ci fekk duñu jàppale. Bu ñu amee bés bu mel nii duñu jéggaane di tudde keneen bàyyi la fi. Loolu moo waral ñooñu ñu tuddee bis bi ñépp fa tabaarakallaahu dañ ñoo taxawu démb tey soog a ñëw. Moo tax ñu leen delloo njukkal boobu. Yàlla na yàgg, Yàlla nañ ko gën a man. Tabaarakallaahu mu ngi noonu. Di ñaanal ñépp jàmm, di sant waa dëkk bi bu baax. Seen taxawaay rafet na, dëkk bi yépp jàpp nañ ci bis bi, rawatina suñu mbokk tarixa yi fi nekk nga xam ne ñoo bokk diine ji, ñoo bokk fu ñu jëm muy ci Yàlla ak yonent bi. Ñoom ñépp jàpp nañ ci. Gis ngeen délégation yi fi duggee, jël seen alal ak seen doole ak seen xalaat dugal ko ci bis bi. Noonu nag la ñuy dundee ci biir dëkk bi ñun ñépp. Ku sa moroom xewle, ñépp jóg taxaw jàppale la. Ni ngeen koy wayee, sëriñ bi di ko waxtaane noonu, noonu la fi amee. Loolu tax Gollam neex a dëkk. Kon ñu ngi ñaanal ñépp jàmm. Kàddu yi bëgguñu koo téye lu yàgg. Di ñaaxaat suñu bopp, di ñaaxaat waa daayira bi bu baax. Ni ku am sa or, caqu or ba pare di xeex ak borom caqu përëm, yaakaar naa ni yaa ngi yablu sa bopp. Te yoonu kër maam Ahmadou Ndak wi, yaakaar naa ni caq or lañu am. Kon li ñu am nañ ko téye, fonk ko bu baax a baax a baax. Nañ ci am fulla, am ci fayda, waaye tamit nañu respecté ñeneen. Ñun li ñu am doy nañu sëkk. Nañ ci jàpp daayira bi, xale yépp, képp koo xam ne dugg ko woon ci daayira bi te bokk ci yoonu Seexu Thiénaba, daayira bi ubbul ay buntam. Dégg naa yenn saa yi sax ku gëj daayira naan waa daayira bi dañ maa génne, waaye daayira bi génnewu la de, yaa gëj a ñëw rek. Waaye daayira du génne waate. Yow yaay dem ba yëkkatoo sa bopp nga toog li naan génnoo daayira bi, waaye sëriñ bi de maam Ahmadou Ndak la fi génn, ndax dangaa deful, dangaa amul pas-pas bi ci war. Kon ñëw leen ñu bokk liggéeyal maam Ahmadou Ndak, ndax liggéeyal ko mooy liggéeyal Yàlla, mooy liggéeyal yonent bi, mooy liggéeyal Cheikhuna Tidiane. Kon ñu ngi gàttal kàddu yi. Sant daal mënul weesu sant. Képp koo xam ne sa loxo ngi ci bis bi, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay ñaanal. Soxna Fatou, li ngeen ci wax doy na sax, du ma ci dellu si waat, moom sama rakk la, xamante nañ bu baax ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom lañ invité d'honneur yi fi nekk, sëñ Ablaye Jaxate ak ñeneen ak ñeneen.
Kenn ku nekk li mu def ci bis bi, boo ko taxa doon di wax fii, fi ngay fanaan. Kon ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla nañ ko fekk at yu baree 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 baree. Sëriñ bi, Yàlla ngeen fi yàgg te wér, ñu yàgg fi te wér. Di sant Youssou Ndione aussi. Youssou Ndione kenn du ko fàtte. Youssou Ndione dafay gaare otom fële fan yéen fi nekk yëpp, 3 fan di ànd ak ñun ci liggéey. Xëy suba dem Dakar lijjanti bagage yu bari, yàpp ko ci oto, ñëw indi ko fi. Kooku jar naa ñaanal. Yal na Yàlla defal ko jàmm, defal ñëpp jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Alil azim. Mbokki jullit yi, ñi ngi nuyu ñu fi teew yépp, di jiital ci nuyoo bi xalif général bu Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Jël nuyoo waa kër maam Ahmadou Ndak yépp, teg ko ci loxo Serigne As Seck borom ndigal, wala ma teg ko ci loxo Serigne Madické Seck magam, mu jàllale ko ci ñépp ñi nga xam ne ñoo sant Seck. Waaye di nuyu soxna Asta, soxna Fat Seck sama xarit, di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Kaddu gi kaddu président la, waaye du bari, kaddu remerciement rek la. Waaye balaa ñuy sant di gërëm, ñu leen di jaalewaat suñu baay Malick Niang, Yàlla na ko Yàlla gaaw dëkkal àjjana, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye suñu baay Mor Lo it, Yàlla na ko Yàlla yëkkati, Yàlla wéral ko, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ As, boo jëlee kaddu nga ñaanal ñooñu, waaye ñaanalaat tamit Sëriñ Mbay As Dieng di président daayira Jandeer, Yàlla def mu tëdd tawat, ñi ngi sàkku nga defal ko ñaan, Yàlla yëkkati ko, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi gërëm di sant président daayira Gollam ak waa Gollam yépp. Sëriñ Ali, liggéey bi rafet na, ndax Yàlla def na bi nga nekkee président yàggul, yaa fi wutu baytir bu yàggul. Ndax jamono yële ci ginnaaw dama waxoon ni instance yépp nañ ko renouveler. Bépp daayira boo xam ne aju nga ci fédération bi, na nga def assemblée générale, renouveler waat sa bureau pour ñu mën a continuer liggéey. Baytir moo fi nekkoon liggéey liggéey bu am solo, mi ngi ci mbooloo mi, àndaat ak yéen, toppaat ci sa ginnaaw di la jàppale. Waaye ñu ngi beral cant soxna Awa Ndoye ci liggéey bu rafet bi, Sëriñ Talla John, ñoom ñi nga xamante ni ñoo seq daayira bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Sëriñ Mohamed, ndax mbooloo moo gis rek du ñàkk ñoo xam ne ñoom ñooy nekk ci kaw di jiite, waaye daayira bi yëpp ñoom ñoo ci jàpp. Kon daayira Gollam, Sëriñ As, ñi ngi lay seedeel ne ay jàmbaar lañu, bokk nañ ci daayira yi nga xam ñoo gën a jàmbaare ci fédération bi. Ndax lii biñ koy préparé yàgg na, jàppoon nañ dat, puusaat ko, jàppaat dat, puusaat ko. Ndax Gollam ñaan gi mën nañ wax ne nangu na, ndax heure bu ñu koy puus rek programme bu mel nii mooy tax mu ñu puus ko, ndax dafay jige. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ñu yàgg ko taxawee, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa di leen fàttaliwaat rek ci ndigalu Sëriñ As Seck, responsable moral, jamono yële ci ginnaaw waxoon nañ ni ñu waajal gàmm gu mag gi, ndax gàmm gi mi ngi ñëw. Incha Allah fan yii dinañ ci def réunion préparation, dinañ convoquer président daayira yëpp ak responsable yi, ñu waxtaan ci. Waaye balaay loolu, li sëriñ bi waxoon ca suukaru koor ba ñu bàyyi ko xel, mooy ren bëgg na daayira yëpp nekk tenue yoo xamante ni tenue vert blanc lay doon. Kon président, loolu nga bàyyi ko xel, xam ne ren tànt ba incha Allah bu ci Yàlla yóbboog jàmm, képp koo xam ne da ngay ñëw, tenue vert blanc ngay def. Ñi ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo fi teew yëpp. Soxna Fatou Wade, liñ ci wax duñ ci delluwaat. Fatou Wade, Fatou Wade Thiénaba la. Kenn ku jël kàddu ci ñun ñëpp rek da ngay yaakaar ne lim séq ak yow, yow dong la ko séqal. Kon soxna Fatou, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan, bàyyi la fi ba mission bi nga xamante nii moom nga bëgg a suuxat ci kër maam Ahmadou Ndak ak kër maam Serigne Touba, Yàlla bàyyi la ko, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu sama xalifa El Hadj Pape Mor Gueye, mi ngi nii toog, di ko ñaanal gudd fan ak wér, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. May mujjee nag ci Serigne Adama Seck. Serigne Ada, avant ngay waxtaan, da ngaa sant Serigne As, gërëm ko, wax liggéey bu rëy ak ay jaar-jaaram fi mu jaar ba agsi fi tey. Waaye da ngaa baax rek, ndax loolu lépp bi mu koy def, yow ak moom yéen a ko ànd. Yéen ñaar, li Pape Abdoulaye di wax ni samedi ak dimanche ngeen bis doxu fi, loolu moo am. Yéen ñaar, kenn ku ci nekk tudde nga sa morom doom. Kon liggéey bu rëy bi nga xamante ni moom ngeen di liggéey, dañ leen di ñaanal rek gudd fan. Tey nag dama yaakaar ni waa Gollam moom da nga leen a beral loxo. Dinaa leen laaj nag ba xam kontaan nañ wala déet, ndax am na noo xam ne bu ñu demee suñu génnee, man maay sonn wala Pape Abdoulaye mooy sonn. Am na fu mu ñu daloon, du ma ko wax. Waaye man balaa may joxe micro bi, danaa laaj daayira Gollam ndax kontaan nañ ci Serigne Adama wala kontaanuñu. Kontaan ngeen?
Kontaan ngeen. Kon Yàlla nañ ko teewe ay déwén. Bisu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw mii toog di tàggatu yonent bi, chaque année bu ñu demee lendemain Tamxarit, incha Allah, ci lay def bisu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, di ko defee fële ci suñ buntu kër, quartier Mamor Gueye. Ñi ngi ciy invité daayira Gollam, di ci invité fédération tundu Jandeer yëpp, di jël invitation boobu teg ko ci loxo président Serigne Alelo. Ñu ngi koy nuyu moom it au passage, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
الأرض تصوغ والبرية تضحك.
Macha Allah.
إلهي خلقي له القمران والنجوم قالت وشيخ تجنان يا أمان علوما بحقيقة أعجبت تبقي بها للعباد منافع شخصي أحمد التجاني شبينا قد نال فضلا بلا غنى. إلهي ما يبدي بالله شيخي شيخ تجان jàmm ngi abadan te aw ma cheikh ku dul yow.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yaakaar naa Tijaan,
Ay Cheikh Tidiane.
Jàppal ma, jàppal ma te jàppale ma te bul ma seetaan, Cheikh Tijaan.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.